Alhamdulilah ala kulli haal. Mbokki Sénégal, mbokki waa bitim réew, muy suñu mbokki diaspora bi, ñu ngi sant ñëpp di ko dalee Sénégal jëm ci diaspora bi, ci jëf ju rafet ji ngeen jëf démb ak barki démb, jëmee ko ci gor si ñu bëgg a toroxal. Ñu naan ko capitaine Seydina Omar Touré, dëkk ca Kolda, yor ndey ak baay, ñu jur ko fi ñu ko war a juree, yar ko, mu yor jikko ju rafet. Mooy waaye xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam kenn taggul ko ci mën a waaraate, kenn taggul ko ci mën a conférence, donte kon conférence yaa ngi mel ne tulleeg male, dëgg la, lu baax la, waaye kenn taggul ko ci mën a conférence, kenn taggul ko ci mokkal alxuraan, donte kon alxuraan moom lañ ko wàcceel, waaye ñu ngi ko tagg ci jukka ju rafet. Suñ borom ne ko wa innaka la ala xuluqin asim. Tey nag ñu ñëwoon di leen jox njaaraama population Sénégal, góor, jigéen, mag ak ndaw, fu waaye mën a dëkk. Jëf ji ngeen jëf ci kaw Omar Touré te yàgg ngeen ko def, yéen ko commencé woon ci suñu mbokk, suñu rakk, ñu naan ko oustaz Taïb Socé, borom alxuraan ju neex ji, borom tafsir bu rafet bi. Yàlla natt ko, ngeen taxaw temm ba Yàlla génnee ko ca ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite woon di nit ñu baax. Kon tey bu lii amee ci Omar Touré te suñu njiitu réew def ko, muy Macky Sall, amoon jafe-jafe ak Ablaye Wade, Sénégal yépp ngeen jógoon keroog, nii ngeen taxawee Omar Touré noonu ngeen ko taxawee woon ba jox ko palais bi mu dem dëkk ca. Moom mu walbatiku tey jël tànkam di leen weq, di leen jàpp, di tëj, wàcc ay rakam ak i mbokkam. Moo na Omar Touré mii de, Macky Sall, yaa ngi am ñu mel ni moom, toll ni yow, ni moom ci yow, ci say bokk, waaye nangu woo cee tëj kenn kaso. Te ñu ngi sàcc alali réew mi, di tabax ay kër, di am ay parking oto, di def lu nekk ci àdduna bi. Dégg naa sax barki dem benn ministre ci sa ministre yi koo xam ne dafa tabax kër, kër gu toll ni mucc ayib, loo xam ne lépp a ngi ci biir. Tey xam ngeen ne tey 10 at mënoo cee dem ay milliards. Ñu bari nañuy tudd ay milliards, liggéeyuñu ko, alali Sénégal jël lañuy sàcc. Yéen nag ngeen gis ku ñuy teg injustice bu métti te yàgg koo def, ngeen jóg taxaw dajaleel ko xaalis, am sax ñu ko may oto. Ñu ngi leen di gërëm, Yàlla gërëm na leen, yonent Yàlla Muhammad gërëm na leen, kilifaay diine yu baax yi gërëm nañu leen. Waa Sénégal amuñ seen pay, Yàlla rek leen mën a fay, waaye da ngeen xam ne ku lebal Yàlla, boolu Yàlla fay doo ko réccu. Waa diaspora bi, góor, jigéen, mag ak ndaw, seen taxawaay réew rafet na ci réew mi, ci àdduna bi. Lu réew bitim réew métti métti métti, yéen a ngi liggéey di yónnee, di ñu ko jox ñun sëriñ sii, di ñuy dimbale ci bor yi, di ñuy dimbale ci ordonnance yi. Am na sax ñu jënd ay ambulance, di créer ay ambulance ci seen hôpitaux yi ci àll bi. Yàlla nañu leen Yàlla fayal lépp, ñu ngi koy gis. Internet bi yéen a ngi ciy yeete, yéen a ngi wax guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Bari na lu soppeeku tey gannaaw Yàlla ci yéen la. Ñi ñëwee kër yi dina nag, ñun ñoo war a am tuuti xool ak gis-gis, xam ne état dañuy diviser rek. Ndax xam ngeen ne ku toll ni Cheikh Omar Diagne, turu màgg bi mu am, xam-xam bi mu yor, ñu naan ko professeur, moo xam ne moom àgg na ci def recherche ci ay médicament, ci ay garab, ci ay xam-xam, nekk njëriñu réew mi. Ñu xaar ba weeru koor jot, ñu ne yoo mbiri góor jigéen tax ñu seetaan ko, Macky Sall dugal ko ci kaso bi, bàyyi ñi nga xam ne ñu ngi sàcc alali réew mi ba ci tabax ay sato. Dégg naa sax benn ministère boo xam ne ascenseur la def ci biir këram, tabax ba defar ascenseur, lépp ci alali réew mi. Macky Sall, sa mbokk yi ñi nga xam ne tey ñu ngi def ay parking oto, sàcc alali Sénégal ji ci diiru bi nga toogeeg léegi, te lépp yow xam nga ko. Yow yaa waxal sa bopp ne am na ñoo xam ne yaa leen teg conc. Cheikh Omar Diagne moom doo ko teg conc, capitaine Cheikh Omar Touré doo ko teg conc, waaye ñeneen ñi nga xam ne bokkuñu yow da nga leen di toroxal. Gendarme yi suñu mbokk yi, police bi suñu mbokk yi, camp militaire yi suñu mbokk yi. Waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen masawu ci koor gi. Waaye xam ngeen ne lii Macky Sall def ñaaw na ba jégg na dayo, ruslu na, coxor la, parce que fekk koo xam ne da nga koo fekk mu nekk gendarmerie, góorgóorlu jàng ba nekk capitaine, ay way juram fay, yow sa yoon nekku ci, mosoo def ci benn dërëm, mu góorgóorlu ba nekk capitaine, nekk capitaine ni mu jëfee, nga nekk fi ñuy wax gendarmerie, nga xam ne Sénégal gendarmerie dañu leen wóolu woon, mu nekk fa, jikko jam nampoon ci ay way juram mooy jubal, te Yàlla loolu la santaane.
Maam Borom Tuubaa loolu la santaane, maam Alaaji Malick, maam Limaamu Laay, kilifa yi diini yëpp dañu yaroon ci jub ak jubal ak wax dëgg. Mu gis mbokk mu ñu bëgg a tuumaal, bëgg ko la yàq àddunaam, ndax def nañ ko defati ko. Khalifa Sall moo ci mujj, ñu jël ko maire de Dakar, dugal ko ci kaso bi, tëddal ko fa 3 at Yàlla. Yow Macky Sall yaa ko def, yaakaar na ci nga yem. Cheikh Amadou capitaine Touré nekk capitaine gendarmerie, nga radié ko ci lan? Mooy lañ ko doon defloo ak lam gis doyu ko, mu wóor ko ni lii ay njublang la ak i tappale. Mu ne moom àdduna bii nga xam ne dafa ñàkk solo, du ci dem mukk di kompolo ay nit ëllëg ba Yàlla di ko ci duma. Looloo ko taxa jaar ci yoonu dëgg. Yow nag nga daal di koy radié fa mu doon liggéeyee, tëj ko ci kaso bi encore. Tëj ngeen ko, mu góorgóorlu dem àggali njàngam ba am ay diplôme am. Nguur su baax suñu wax Guirassy yor école am bu sell bu bari xam-xam, mu testé ko, xool ko, xam ne kii mën na jàngale, jàngalekat la muy jàngale ay droit, nekk njëriñu réew mi, mu jël ko ndax Yàlla woo mu am lu mu yóbbu këram jox baayam ak yaayam. Nga ne ko du fi amee. Yow radié nga ko fële, mu dem toppatoo ba am diplôme am, Guirassy jël ko ci école am, mu defa jàngale. Nga yónni sa ministre bi ne ko nañ ko dàq. Cheikh Omar Touré ñoom sax buñ ko na bàyyi, waaye Cheikh Omar Touré moo am kersa di leen seene, mu nangoo di daal di bàyyi. Yow dàq nga ko, radié nga ko, mu dem di jàngale fële. Ministre bi nag yow, waaye monsieur le ministre, yow même bu la Macky Sall def loolu lii lu bon lii, yow bu dee yow conseil nga ba pare nekk mbokkam, war nga ko wax ne monsieur le président may ma ma ñëw gis la, mu ñëw nga ne ko lii bu ko def, boo ko defee sa der dana yàqu ci dëkk bi, parce que waa réew mi ñoo la fal, teraanga ji ñoo la ko jox. Kon nag tey comme nee nga da ngay joxe liggéey, kuy joxe liggéey dana dàq ay xale di leen radié. Lii bu ko def mukk da yàq suñu der, da yàq suñu politique. Soo ko defee législative yi daañu ko perte, parce que askan wi dañu mere. Yow monsieur le ministre, su dee da nga ànd ak Macky Sall muy sa mbokk, war nga koo seetaan mu sant la lii nga def ko. Ngeen radié Cheikh Omar Touré, dàq ko aussi, dàqalu ko fa muy liggéeyee. Est-ce que yow monsieur Macky Sall, yow lii sa diggante ak Yàlla, est-ce que lii rafet na? Est-ce que lii jaadu na? Est-ce que lii jekk na? Déedéet, li jekkut. Te yow day ba nga faloog léegi, waxtu wu nekk nit ñaa ngi jooy. Seetal yow bi nga faloog léegi li fi dee ci doomu aadama, li fi dee ci ay autorité, li fi dee ci ay accident. Yow Sénégalais dañoo am ngor rek, waaye bu ni kon dañ naan Macky Sall yow jigooñu. Tey nag jigooñu itam nag, ndax ba nga toogee ba léegi li ñuy suul ci bàmmeel, yéen ñuy calculer, jël leen carnet ngeen seet Macky Sall faloog léegi ñaata doomu aadama lay suul ci biir suuf si, mësul am ci àdduna. Yemoon ci loolu nga boole ci di ñuy duma, jàpp ay nit dugg ci kaso bi ñu futti leen def leen taati neen Guy Marius Sagna, jàpp ay nit di leen torture, di leen gaañ, te lépp lu am la. Yow Macky Sall, li may wax yaa ngi koy dégg. Nga toog ba weeru koor wii ñu woor, weeru koor dem ba am 13 fan. Ma yaakaar na yow di nga rus Yàlla, rus yonent Yàlla Muhammad, rus askan bi nga bokk, ba lu ñaaw lii doo ko def. Nga jàpp doomu jàmbur radié ko fa muy liggéeyee, loolu doyatul, nga daal di ko dàqalu fa mu dem dafa xéewlu pour yóbbu këram lu ñu dogee ngoon, nga xañ ko ko encore. Yow boo ne bëgg naa Sénégal, kenn du ko gëm. Ma bëgg nag ñun waa Sénégal ñu yeewu, yéen waa àll bi, suma mbokk yi, seen carte d'identité yi pare leen ko, fexe ba élection législative yi góorgóorlu leen ba jox ko opposition bi, góorgóorlu leen ba jox ko opposition bi. Waaye ngir Yàlla ak jëmi yonent Yàlla ak weeru koor wii, maa ngi koy ñaan, lii Macky Sall yi di def dëkkee ko injustice bii, xale bu jigéen buy dem tribunal ànd ak mbooloom jigéen ñoo xam ne dañ leen a neexal, ñu yuuxoo ko tàccu. Xam naa yéen ñiy def ay film, yéen waa cinéma, ah lii de da ngeen ko jël def ko ay film ëllëg, su ko defee suñ sët yi ñëw ëllëg di ko xool, ñu ne lii xewoon na Sénégal, te xam ngeen ni lii dara du ci dëgg. Ministre bi nee na lii amul viol, booba nga ko waroon arrêté, nga bàyyi lii muy law. Ousmane Sonko, maa ngi lay ñaan fulla ji nga amoon na yokku. Yéen waa patriote yi, lii lépp jël leen Sénégal, xam ne seen Sénégal la, bu kenn nangu ñu toroxal Ousmane Sonko wala keneen ku dul Ousmane Sonko. Te sax yéen a ngi ci yéen waa Sénégal, ndax li ngeen taxawee ci Omar Touré wane na ko. Yàlla ñu leen Yàlla fayal, yéen waa diaspora bi, yeete yi ngeen di yeete ci internet bi guddeeg bëccëg suba ngoon, tax ngeen ñëpp a ngi yeewu. Ku dofoon it léegi dofatu la. Macky nag yow yaa li ngay def Sénégal yi, Sénégal yi gis nañ ko, àdduna bi sax ñu ngi koy mbamba léegi ci àdduna bi, ñëpp yëg nañ ko, ñëpp yëg nañ li nga def capitaine Cheikh Omar Touré. Te yow yaa ngi pareegoo ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko pareegoo ci moom, Barthélémy Dias itam peut-être mel ni yaa ngi ci moom.
Waaye Sénégal yi duñ ko nangu de. Xanaa Sénégal jeex def doom jeex tàkk, waaye Sénégal li nga bëgg a def nii ci suñ kaw duñ ko nangu de. Man nag lenn laa ci kër yi diine yi, xuloohuma, ŋaañentuhuma, waxuma lu bon, saagahuma, waaye am naa cër nag ci réew mi comme ni nga ko ci amee. Ba pare mag la fuuf, donte kon yaay sama kilifa, maa la mag fuuf, bokk ak yow nag. Waaye lii ngay def lu ñaaw la, lu ruslu la. Xam naa gendarme yi tey ak police bi ak tribunal bi, am naa yaakaar ne yéen seen yaram daw na. Tey nag yéen juge yi ak yéen procureur yi, lillahi wa rasulihi, seet leen bàmmeel muy guddi muy bëccëg, wala ku faatu hôpital ñu ne anam, ñu ne yóbbu nañ ko ca morgue ba, nga dem fekk ko ñu sànni ko comme mbalit, ñu jëlaat ca ëllëg sa gas ba mu xóot, ñu sakk lépp luy pax ci moom, suul ko, jël ay bant teg ci. Te kenn ku ne ci ñun mu ngi ñëw ci yow, man ak yéen ak ñun ñëpp. Ana ñu fi nekkoon, ji fi jiitu woon, ana ñu? Gisatoo kenn. Dama leen di ñaan, Macky Sall mi bu mu leen dugal ci problème. Yéen seet leen Macky Sall ba mu faloog léegi, lépp lu mu bëgg rek ci tribunal bi rek ñu defal ko ko, lépp lu mu bëgg rek. Su jëlee ak dossier yóbbu ko cour constitutionnelle, ñu ne incompétent. Su Macky Sall yóbboo dossier, ñu validé. Su Macky Sall yóbboo dossier cour constitutionnelle, ñu ne incompétent. Su Macky Sall yóbboo dossier am, ñu validé. Waaye opposition bi moom, lu ñu yóbbu rek, lu ñu yóbbu rek ñu bañ ko. Yéen a ko dimbale, yéen a ko dimbale. Bu fekkoon tey jii bu ñu indee dara ci tribunal bi, juge bi seet ko ne ah, lii de amul solo, lii de du ma jàpp ni nag borom njaboot, delloo ko procureur bi. Bu yàggee dana xam ne lii su ma ko yóbboo du sotti, du ko def. Mais bu amee doole, yéen a ko ko may. Xoolal Cheikh Omar Diagne ni ngeen ko def, ay wax yu sew jar na jàpp Cheikh Omar Diagne. Bu ngeen di jàpp kay, jàpp leen ñu détourné alal réew mi. OFNAC ak Cour des comptes li sàcc détourné ko ci réew mi, bu ñu ko joxoon réew mi Sénégal jóg. Xool leen ñu tabax ay kër ba def essentiel ci biir, xool leen ñu def détournement yi, waxu leen ci dara. Bu ñu indilee benn waaye rek, bu ñu naan Demba wala Alpha rek, ñu ne ku mandat dépôt, mandat dépôt, mandat dépôt, mandat dépôt. Est-ce que lii jaadu na ci réew mu toll nii? Ngeen nekk fi ngeen nekk, waajilee bu leen yàq Sénégal. Sénégal réew mi dafa am ñu fi nekkoon, suñ maam Borom Tuubaa, suñ maam Alaaji Malik, suñ maam Limaamu Laay, maam Cheikh al Islam, maam Alpha Combaan, maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, ah ba ca daaka jële suñu nit ñu baax ñooñu, ñoom ñëpp dañ fi nekkoon xaw ci yoonu siraatal mustaqim. Waa jële rus leen Yàlla, seet leen ne da ngeen di jëm ci bàmmeel yi, ba leen lii ngeen di def. Bari na boo dajale alal te doo ko lekk. Billahi asim, kuñ ci jox alal ngay dajale, jënd kër fii, jënd kër fii, jënd kër fii. Li wóor te wóor mooy alal yi àdduna amul njëriñ. Almaalu wal banuuna zinatul hayaati dunya, du jëriñ dara. Li am solo mooy njub. Sallallahu alayhi wa sallam tagguñ ko ci yaa mën a jàng, tagguñ ko ci yaa mën a màggal, tagguñ ko ci yaa mën a conférence, tagguñ ko ci yaa mën a firi alxuraan wala conférence comme li xew nii ci dëkk bi nii. Kenn taggut ci yonent bi, ñu ngi ko tagg ci jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin asimin, sallallahu alayhi wa sallam. Kenn taggut ko ci lu jikko ju rafet, donte kon alxuraan ci moom la wàcc. Macky Sall, yaa ngi tooñ Sénégal yi 100%, sonal nga Sénégal yi, kenn amatul jàmm, kenn lekkatul. Courant bi, ndox mi, ndox pour nga naan ndox mu baax mënatul am. Nit ñëpp léegi dañuy jënd ndox, am nañ sax ñu gas ay teen. Bi nga faloog léegi, kër yi Parcelles Assainies lu ci ëpp teen a fa nekk léegi. Dañuy jël teen bi di ci fóotee, di ci raxasee, doog a jënd ndox mu ñuy toggee. Li ëpp ci dëkk bi naanatuñu robinet. Robinet am na ci yoo xam ne dafay xel ñuul kukk. Yow loolu sa yoon nekku ci. Def nga yoo ñu ne stade xaw ma, xëy na yaa ngi defar ay tali, dëgg la, am na loo def, waaye li nit ñi soxla moom genn wàll gi. Nit dana tàmbali sax ñu ne au moins mu ngi yëngatu, waaye tàmbali jàppam ay nit. Yow ba nga toogee léegi, li nga jàpp ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Ku wax ñu ne ah, Macky Sall dala jàpp yóbbu ci kaso bi de, mel ne yow kaso bi yow yaa ko moom te da nga ko fee fekk. Li ngay def Senghor mosu koo def, Abdou Diouf mosu koo def, Abdoulaye Wade sax bu masaa yëngal mu tàng mu dellu gannaaw. Mais yow loo màtt da nga ko dagg, te pourtant li nga bëgg bi li ci fekkee de dana métti. Yow xeex nga soxla, xeex, parce que wax nga ko fi, da ngeen maa bett. Boobaak léegi nag yaa ngi def li nga bëgg. Am na kilifa diine gu baax koo xam ne waxoon na la, digal la, defoo ci dara. Ba léegi Karim Wade nga fa mu nekk, Khalifa Sall ngi nii jotagul ay àqam. Dégg nga, nga song Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag maa ngi lay waxee ak patriote yi ak ñi la bëgg ñëpp, waa réew mi, monde entier. Sénégal buñ nangu mukk benn nit yor ko di ko def nu ko neexee, ndax Sénégal kat kenn moomu ko, santul nen. Sama mbokk yi, seen mbokk nitu diine mooy wax ak yéen. Mbiri affaire religion buñ ci dugati, nañ bàyyi kër yi diine yi ñu dal. La nekk Touba ci mbaax moo nekk Tivaouane, moo nekk Laayeen, moo nekk Canaba, moo nekk fépp.
Ndax maam Borom Tuubaa ñëpp la fonkoon bëgg. Xam mbiri tariixa yi xamu ko woon. Kenn mësul dégg ci benn fu mu mës a bindee mbiri tariixa. Ñëpp la boole woon xilif, bëgg leen, fonk leen, jàngale Yàlla, jàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wane na exemplaire na xaalis musiba la, seetaane la ba du ko laal, bañ na ko su ba amuloon poos. Kon mbiri chef affaire religion yi, kuñ tudd si sëriñ nga mer. Cheikh Omar Diagne dafa contre diw, Cheikh Omar loolu ab julit weeru koor war a jéggalu Yàlla, ngay jël Cheikh Omar Diagne naan dafa contre sëriñ sàngam. Bu leen dugg ci domaine yooyu. Sénégal benn bopp lañu, teen bi benn la, teenu yonent bi la, ci la ñëpp yi naan. Ngeen la waay nañu moytu ànd nekk benn. Diggante Touba ak Tivaouane ak Ndiassane ak Laayeen benn bopp la. Mag ñi dañoo maandu woon. Maam Borom Touba lu nekk liggéey na ko, maam Alaaji Malik lu nekk liggéey na ko. Dégg naa benn bés maam Alaaji Malik ku bëggoon soow la, ñu may ko soow, tegal ko ko ci peggam, mu mel ni yëgu ko, di ko romb rek di dem. Bañ na ko góor gi, xanaa da nga fàttee soow mi? Mu ne hey, yéen ñi ma indil soow mi, kan moo ma ci mën a garantal ne soow mi nag wañ ko rattee lekkul alalu jàmbur? Xooleen googu maandu rek. Moo tax suñ maam Abdou, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Suñ maam Abdou ci daa baax, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bu lii masaa am tey, day woote ci saawi ba wax ba jooy. Suñu maam Abdoulaye Mbacke, xamoon ngeen ko ci ñàkk caaxaan ga ba ñuy def ay seen murit, mu ne seen moom ca mbalit ma rek la ci xam. Waaw, léegi yéen ngeen fexe ba Macky Sall mi, bu ko neexee muy dem ci benn kër, bu ko neexee mu dem bu di fexe ba ñoom lu ñuy def mooy tàqale ñu ñun suñ biir. Te diggante Tiwaawan ak Touba benn ñoo bokk benn famille, benn bopp la, benn bopp kenn mënu ko xaar ñaari gaay. Looloo nekk Ñaseen, looloo nekk Mirina, looloo nekk ca Daaru Rilwaan, ca maam suñu baay ju baax baax ja Daaru Rilwaan, sëñ Uli Touré moo nekk Daaru Salaam ga ca Ñoor, suñu maam Omar Ndaw, Alaaji Omar Ndaw mu baax ma, borom xam-xam ba, xaala laahu xaala rasulullahi. Looloo nekk Sokone, moo nekk ca Medina Baye Maska, moo nekk fii ci Ndakaaru, moo nekk kër Omar yéen, moo nekk ca Daaka ba. Diggante suñu diggante kër yi diine yi, taalib yi génn leen ci, ba leen li nga xam ne toolab rasulullahi la, ku ci mën a bay bayal, ku ci mënta bay demal nga toog ca garab ga. Waaye boo toogee doo góob. Bu nit ñi bay nga toog ci garab, bu ñor jotee doo góob dara de. Góob nag mooy ngeen di wax lu baax di ko def. Cheikh Omar Diagne jaay nañ ko doole, doole rek lañ ko jaay. Cheikh Omar Diagne tëjeewuñ ko lu dul mbiri góor jigéen ñi, tëjeewuñ ko pour Touba, tëjeewuñ ko pour Tivaouane, tëjeewuñ ko pour Ndiassane. Mbiri góor jigéen ñi dong la. Nañu nekk benn bopp, ànd ni ko tubaab yi defee. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Tubaab yi kat ñoom ñu ngi koy utiliser. Alxuraan bii tubaab yaa ngi koy utiliser de, parce que l'OTAN, boo demee Paris, 27 pays européens yooyu dañuy ànd benn association bu tudd l'OTAN. Soo songee France wala sew boo songu ña ca jóg. Boo demee Amérique, Union soviétique, Union OSA, benn bopp la. Ñun nag benn bopp boobu daf ñuy të tàqali ñu. Fi mu ne nii sax nguur gu ñëw rek am foo far wala foo jëng rek, bu ko defee nga jekku nit ñi. Bu fekkoon tey Macky lii mu def ci capitaine Touré tey, ñëpp dañoo àndoon bañ ko, xelam du ko sax ñeme. Ndax yow mënoo dem Touba wala nga dem Tivaouane wala nga dem feneen, ñëw jàpp ku ñaan Cheikh Omar Touré di taalibe ci kër yëpp, kër yëpp nag, taalibe ci kër yëpp, ci weeru koor wii, ci ay wax yu ñàkk solo, nga bàyyi ñi sàcc alali réew mi yàq ko, bàyyi ñiy rey nit, bàyyi ñiy addu kalpe, bàyyi ku OFNAC ak Cour des comptes ak li ci jigéen ñooñu génnee yépp. Ku ñu wax sëñ Modou Niang mu baax moomu, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bind naa bind bind bind, wax wax na wax ba sonn. Am na benn xale journaliste, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, ku Sénégal wala gërëm, parce que ba mu nee journaliste ma xam ko ba léegi maa ngi dégg ay kaddu yu rafet. Li aaye bi indi, yaa ayyuha allazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, xibaar bu ñëw dina ko leerlu ba mu leer, mu teg ko ci taabal ji. Barki démb ci mujj Omar Touré mii, pour nit ñi xam ne dañ koo rajje, Pape Alé Niang boobu moo ko génne. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Dafa mel ni moom mooy journaliste Sénégal moom kenn kese. Ñi tee ñu ngi leen di gërëm, waaye nag ku góorgóorlu ñu wax ko. Pape Alé Niang, Yàlla ñu la Yàlla fayal. Li ngay def ni sa maam borom Tuubaa gërëm na la, sa maam Alaaji Malik, sa maam Limaamu Laay, kilifa yi diini yëpp ba ci Rasulullaay gërëm na la, ndax yaa ngi wax dëgg te Yàlla tax. Parce que boo leeralul dara du leer. Li nga wax ci Ndeye Khady, wax ko ci Ousmane Sonko, wax ko ci Barthélémy Dias, wax ko ci Cheikh Omar Touré mi ba ki démb, te yow rek nekkoo fi. Waaye gore ak jom ak ngor, nañu bàyyi Sénégal mu dal. Macky Sall, Sénégal yi mer nañ, Sénégal yi mere nañ la trop, te li ngay def ëpp na. Bàyyi lii nga topp di ko ne doo ko ba, doo ci am ndam de. Mbiram aji xaw ma ndaw soole, bàyyi ko, dara nekku ci. Bu leen walbati mukk di indi ma indi leneen, du sotti de. Nit ñi, population bi duñ ko nangu, duñ la seetaan.
Duñ la seetaan de, duñ la seetaan de. Te waay waay bu yàq réew mi nag, billaahi duñ la seetaan, billaahi duñ la seetaan. Mbiri Ousmane Sonko yi duñ la seetaan de. Façon bu leen mën a def, surtout nag bis bi ngeen jéemee naan da ngeen koy condamné sursis wala leneen, bu keroog àddina tukki. Loolu moom bu seen xel daj, parce que ku deful dara kenn du ko taxal dara. Ba pare yéen ngeen faxasu ba si wecc, taxal nit ba pare te bëggoo taq. Loolu mënul am de, loolu mënul am. Taqal nit bam na rap, yow nangoo taq dara, loolu fan la mën a nekk ci àdduna? Te yow ñu fan la indi la ci réew mi ba def le président de la République. Ah waay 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 waay, Macky Sall léegi def Sénégal yi mer nañ ci weeru koor wii. Nga jàpp capitaine Cheikh Omar Touré, mu dem góorgóorlu, dem di jàngale, bàyyi fa nga ko jëlee da am ngor, nga santaane ministre bi nañ ko fa jëlee, ñu jëlee ko fa. Dégg naa sax mu ne day dem léegi Kolda ga mu dëkk jéem a bay. Est-ce que sax danañ ko may jàmm? Xoolal ma li lu daw yaram. Monde entier yëpp a ngi wax nag, ma xamal la nga yëg yëgoo, monde bi yëpp a ngi wax ci lii. Législatif yi nag, yéen sama mbokk yi imaam yi, yéen sama mbokk sëriñ si ñi ma jàngandoor, yéen ustaas yi jàngale, yéen ñi def xutba, seen mbokk Sëriñ Ibrahima Dramé mu ngi leen di ñaan ci jëmmi yonent bu tedd bi ak weeru koor, nu weeru koor barkee. Defuma ko nag pour dara, man politique ma, waaye nag lii ñuy def nii, parce que al muslim aquhul muslim, yaa ayyuha allazina amanu innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun. Jàng ngeen loolu. Nañu ànd nekk benn bopp, ay mbokk lañ, nañu jàppalante. Ataawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwani. Bu ñu saan ci réew mi kenn nit di ko yàq. Fi mu nekk ni amuñu premier ministre, Macky Sall kese moo fi nekk di def lu ko neex, di def lu ko neex. Dégg naa ñuy wax ay juróom-ñaari député yu ñu dolli ci Assemblée nationale bi. Man sama yoon nekku ci politique, waaye nag danaa ci jéem a xam man cee wax, parce que réew boo ci nekkee bul banque sa loxo ne bokkuma ci. Maam Abdou wax na ba sonn, maam Abdoulaye wax na ba sonn. Ah, yéen waa diaspora bi nag, yéen day am ngeen ngërmaande réew mi, àdduna bi yëpp, ndax mosu leen a dañ di wax. Yéen a ngi taxaw guddeeg bëccëg, la ko dalee États-Unis, Afrique du Sud, yéen ñëpp, réew yëpp, ngir bëgg Sénégal. Ñaata xale ñoo dee ci réew mi ci géej gi? Ana fan ngeen mas a gisee Macky Sall woote wax ci lu ci jëm, wala ñu jéem a masal seeni mbokk dara? Nga ne da ngay joxe liggéey, ngaa bëgg a jox liggéey xale yi. Capitaine Touré de xale bu ndaw la, nga dàq ko, raje ko gendarmerie, tëj ko encore, teg ca. Mu góorgóorlu jàng ba am ay diplôme, ñu jël ko mu defa liggéey, nga sant ministre bi mu dàqaat ko foofu pour daal nga ne rigiñ ko daal mu jógee ci àdduna. Yow de loolu nga bëgg. Léegi nag Sénégal yi mer nañ. Maa ngi ñaan bépp Sénégalais, maa ngi ñaan Sénégal yi yëpp yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ci jëmmi Yàlla, ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad, ak ci kenn ku ne kër dina ga nga bokk. Lii nañ ko xool, ñu seet fas yéene na législatif yi di ñëw, ngeen jël ko ànd ak opposition bi, Yewwi Askan Wi, jox leen ko, ndax kat dooleem la ñuy jaay, te doole ji ñun ñoo ko ko jox. Doole jii mu ñuy jaay di ñu toroxal guddeeg bëccëg, suba ngoon, te amu ci dara lu mu rus, amu ci dara lu am kersa. Cheikh Omar Diagne ne nga ca kaso fi na tëdd, doom yaa ngi jooy ci biti. Yéen juge yi, maa ngi leen di ñaan ak procureur yi, xoolaat leen seen ëllëg. Ëllëg ngi ñëw de. Am na ñu fi njëkkoon di àtte, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir suuf si léegi, te ñun foofu lañ jëm. Bu leen déglu Macky Sall moom kenn mu leen di sant, lu mu leen sant ngeen def ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.